Ki nga xamante ne mooy Mousnakh Production, Ousseynou Ngom, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko siyaar, di ko wax ni mooy borom dimanche, borom journée yu neex yi. Moo fi tëggoon ay journée yu neex a neex a neex, waaye nag dafa ñëwaat ci combat bu neex a neex, combat des amateurs, combat boo xamante ne ñëpp bëggoon nañ ko, combat boo xamante ne fi mu ne nii bu ko nit ñi gisee sax dinañ ne combat bi nan la Ousseynou def ba taxawal ko. Mu jëm saison 2025 2024 2025, journée yu neex a neex a neex. Ousseynou Ngom nag, ñu ngi lay ñaanal journée yi nga jëm ni nga dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci am alhamdulilah rabbi alamin, mu doon réussite total total total. Waaye nag sama ndeyjoor maa ngi Géant.
Waaw, Matu.
Ak kan? Boy Gueye, Boy Gueye bu Caaroy 44. Géant bu benn baraak. Géant, nuyu naa la.
Fay naa la, Matu. Onze billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant seen suñu ñaari waajur, di sant sama gaay yu ma àndal yi yëpp, di bëggee waa ASECNA bu baax a baax.
Nuyoo bi gàtt na.
Waaw, nuyoo bi noonu la demee.
Lan la, da ngaa mer?
Waaw, damaa mer nag. Parce que daa am lu ma jógee quoi.
Ah.
Lamb dafa sori quoi, dafa sori. Mu bëggoon ñu bëree ren rek ma daan ko seeti leneen.
Kon boo bëggoon nga bëri ci ut bi.
Billaahi, kii war ma ko pare un mois. Moo tax li du Thiès ma nga xale la.
Ah, yaa wax lool. Bàyyi ma jox ko mu nuyoo. Ay bis bu nuyoo ba tàkk.
Jox ko rek.
Dootoo ko defati.
Kii du tàq, kii nu muy waxee noonu lay bëree.
Ah.
Laa yaru.
Boy Gueye.
Waaw, Waaw, maa ngi lay fay di wax onze billahi mina sheytaani rajim.
borom Caaroy, nuyu naa la.
Ginnaaw bi sant Yàlla, jul si Yonent bi, ñuy sant suñu ñaari waajur, di nuyu Caaro gi nga xam ne fa laa jóge, di nuyu promoteur bi, di nuyu suma adversaire Géant. Waaw, comme ni mu ko waxee rek, moom fi mu ko jàpp nee na mag ak xale la, moom na ko téye foofu rek, loolu neex na ma torop.
Mais lu dugal ci Géant?
Waaw, xam nga li problème bi mooy chaque jour ba ma bëree ba tey, chaque jour ñu ngi may proposé adversaire, mais yenn adversaire yi nangu ñoo bëree ak man, te di toog bañ a bëri tamit du arrangement ci man. Di toog.
Mais est-ce que du risque tam xale bi nga xamante ne mu nekk ci yoon ne moom mooy ñëw affronter la yow?
Non, loolu nekkul risque, si yoon la nekk, ñun ci yoon lañ nekk. Waaw, ci yoon la nekk, ñun ci yoon wi la nekk, kon benn risque amu ci. Bëreeg Géant bu nekkee risque si man, xanaa kon ma bara bàyyi làmb. Bëreeg Géant bu nee risque si man, kon ma bàyyi làmb.
Tegal foofu sa baaraam, maa ngi ñëw. Diggante mag ak xale dafa xew. Te xale fi mu nekk ni ñu ngi mag yi ñu ngi duma mag ñi, mag yi ñu ngi duma waaw.
Danaan mag ak xale, mais kii maguma ko.
Ah.
Yàlla xam na ko.
Non, ma kii boo xoolee, xool ma, xool kanam, xool ak bu muy dugg si làmb. Ak ba muy dugg si làmb ak man ba muy dugg si làmb bokkul sax. Kii combat yu mu bëree bëree wu ma ko sax.
Mais comme que yow nga ne yaa ko mag, fi mu ne mag ñi ñu ngi duma xale yi.
Waaw, kii amul dara lu ma koy ñaan, bu mu mobiliser, bu mu def dara, man maay bëre, maay xeex, maay duma, maay daan, incha Allah bu neexee Yàlla.
Mais fan nga teg loolu?
Non, dara, teg ko.
Jege si jàkkaarloog moom, man séddoo leen.
Si liggéey, teg ko si liggéey. Liggéey kese laa ko teg, entraîné.
Ñun stade, ñun xool amul mulu stade, dañoo jege, dañuy dox ñëw.
Yow maa la gën a jege stade bi de, man yëmbal fii laa rek, benn baraak asek naa.
Man ma dëkk ci aro fii nga naan yëmbal te man ci.
Waaw, di woote combat bi dañoo bëgg nag mobilisation bu rëy.
Waaye bul woote, jàkkaarloog moom, wax ko ba pare, waxal ak moom.
Man kii amul luñ jaaxal, dama koy duma daan ko, amul leneen.
Waaye fan nga teg loolu?
Maa ko man.
Kii bu nee
kii bu ñu bëree, kii parewul, bu ñu bëree woon tey ma daan ko. Tey bu ñu bëree woon ma daan la.
Ma ne la kii day wax lu ko neex bu fekkee. Bu
defal naa, waa defal naa, dama ne bu ñu bëree woon tey suba ginnaaw suba ma daan, lu mu gën a métti mu gën a yàgg.
Waaw, baax na. Loo wax ji.
Waaw.
Bàyyi naa ko ak yow, jëlal ba.
Bëre bi tamit noonu nga koy bàyyi ak man, bëre bi amul seen Lépp maa ko moom.
jëlal arbitre sifflé. Man Man arbitre mësu sifflé nit dox sama kaw ñëw. Loolu laa bëgg, bu arbitre sifflé li ngay wax nii nga jëfe ko. Arbitre mësu sifflé fii nit.
J'attaque, je cogne et je gagne, incha Allah.
Man dàqaate moo may sonal fii.
Man du ma mbër ñuy dàq de.
Billahi
Man loo woo ma laatoo ma dàqoo ma de. Man kenn du ma dàq de.
Dàqaate moo ma sonal fii.
Boo ma dàqee di nga ko rëccu de.
Ñi ma bëre ñoo
Boo ma dàqee ma remise la nga toog, lu leer laa la wax.
Waaw, non, non.
Waaw, mbër musuma dàq.
Ma ne la.
Yow doo ma dàq, yow doo ma dàq.
Li ngay wax ni ba
Te daal samay combat bi man mbër musuma dàq. Boo ma dàqee doo ko defati de.
Li ngay wax ni ba arbitre sifflé ñëwal sama kaw rek.
Da nga may dàq nga ne kay.
Waaw.
Maa lay xaar.
Nga ne?
Da nga may dàq.
Déet, du da nga ne bu arbitre sifflé yëpp lépp yaa koy def.
Waaw.
Bu arbitre sifflé ñëwal sama kaw.
Waaw.
Waaw.
Yow tax bu def dara.
Nga ne?
Lépp maa
déet, non, bul def dara, du wax. Bul def dara.
Dama ñëw sa kaw kay, du def
naa lekk sama dem waajal sama combat ñëw di taxaw du ma def dara.
Boy Gueye, Boy Gueye, da ngaa yàgg si làmb. Mais ma jàll seeti leneen Man fi ma toll si làmb du sama place.
Ma ne la. Li ma la wax
Man si xale yi laa war a bëre, pas yow.
Bu la mayul.
Li ma
Ma tibb ak doole seen xal ndongo baa ma tibb ak dooleem la.
Nee na boo ko mayul
Yàlla xam ne
Mais ma jàll wala ma puus ko.
Billaahi, kii maguma ko. Billaahi. Te li ma ko wax léegi dafa am ñu
Ci xoolal kanam bi ak sama kanam, maa yow bokkuñu sax. Boy Gueye, maa la mën aller retour, lu leer laa la wax.
Ay mag
Lépp bu ñu simee woon fii léegi léegi ma daan la.
Arbitre sifflé moo am solo. Ay mag kii moo mag nangam nangam.
Kii yaa ko man aller retour.
Non.
Kii bokkuñu sax Matu. Kii bokkuñu sax, kii lamb démb lay bëre. Kii ñu ko doon reporté yëpp gaañu nañ. Kii mooy loolu.
Man reporté naa ko de, gaañoo gu ma.
Yéen de la bëgg a rey bi.
Kii jamono ñoom Xaadim Samb la, kii dama koy duma daan ko, lu leer laa la wax.
Yéen la bëgg a rey de.
Maa ko mën, maa ko ëpp doole, lu leer laa la wax.
Lii ngay wax.
Làmb ji lépp maa koy neexal, maay tuus mu neex, maay bëre mu neex, lépp maa koy def. Sant ma la dara, yow ñëwal daan dem ñibbi.
Lii ngay wax daal en tout cas.
Ma félicité la wala boo bëggee jaar si yoon nooy def.
Waaw, lii ngay wax daal.
Làmb ji dama kaa soxla de, sama premier grand combat du ma ko ñàkk de.
En tout cas ba bi ciblé na nga jëfee loolu rek, man loolu laa lay ñaan.
Jëfee ma, damay def.
Waaw, jeex.
Damay def, da ngay taxaw ko may xool man may.
Dégg nga, man la en tout cas ba bi ciblé na nga jëfee loolu rek, man loolu laa lay ñaan.
Jëfee ma, damay def.
Waaw, jeex.
Damay def, da ngay taxaw ko may xool man may.
Dégg nga, man la loolu dina ma neex torop.
Waaw, mat nag combat bi dama ñoo war may ñu jël suñu temps nag woote bu baax.
Da ngeen di woote ba doyal.
Waaw, kon bàyyi ñuy wax ah.
Yéen wax woote leen ba doyal.
Waaw, su ma waree woote rek wax ma ko kon.
Waaw, ayca na neex.
Moom mu newul wax quoi, xam nga kuy wax di ko delloo.
Loolu yàlla moo loolu moom yàlla moo ko def ci man. Loolu du cadre nangam ak nangam.
Te bëgguma ko Bëgguma ko dépassé quoi, mais dinaa la duma ba nga réglé. Barke Serigne Bamba, da ngaa lewet. Yaa ngi mel ni mayonnaise, waaye bu ma la jàppee di nga xam ne lépp dëgg la. Maa la mën, maa la ëpp doole, lu leer laa la wax.
Moom lii muy def nii di wax sax du kiyam. Xam naa dañ ko ne Boy Gueye mënut a wax, moo tax mu ñëw di ma kii nii, mais moom nii sax du kiyam.
Dañ maa wax avance Boy Gueye, ñu naan ma Boy Gueye nii nangam sax, mais wallaay ba ma ko gisee, parce que yaa comme ça.
Da ngaa découragé.
Non, dama plat préféré la.
Ah.
Billaahi.
Ñooñu naa la Boy Gueye nii wala Boy Gueye naa ñoom Ñoom ñoo ma xam.
Sëñ Tuubaa. Non, lu ma di ma ko yaakaaroon ak Boy Gueye nu mu demee, wallaay Kii damaa foog damay ñëw loo ma laata ma, mais kii fu ma ko jàpp mu daanu, barke sëñ Bamba.
ah ñoom ñoo ma xam.
Bu ma jàppee nga daanu, bu ma xeexee nga daanu.
Jeex na.
Te moytul góos nag, lu leer laa la wax.
Waaw, yow aw ma lu may moytu si yow. Yow li ma wax léegi, su ma amee lu may moytu si yow, bàyyi làmb.
Combat Boy Gueye, am nga combat nag de. Wallaahi boo tëddee wax tëddoo sa ñegenaay bi, wallaahi di nga xam ne am na combat. Combat bi dama ko fonk de, jëluma la pour daanu de.
Yow ma
Jëluma la pour damaa jël pour dugal.
Fuuf nga ma.
Koo bëree ku danger, koo bëree ku danger. Waaw, wax ma koo bëree ku danger.
Nekkal di wax rek.
Serment moo bëree moo la gën a danger, yow koo bëree ku danger.
Naan may ay
Limal ko koo bëree mu danger, bëreewul kenn koo xam ne moo danger. Bëreewul ak kenn ki ay mag ci ñu bëreewul la bàyyi nañ bëre. Bëreewul kenn ku danger, maa la ëpp ñu la bëreel ñu danger fuuf.
Ma la waxal lu la neex, wax ji yaa ko moom, jëlal.
Yaa ne am yow koo ko daan.
Saf na ba noppi.
Ambroise maa ko daan.
Non de.
Yow mënoo lim kenn.
Kenn du sàppali.
Bu la neexee nga ne daanu ma kenn.
Waaw.
Yow boo duggee YouTube ay combat yaa ak feera yoo xam ne ay 2003 La.
Lii laa bëgg.
Un an ba un an lay bëre, lu leer laa la wax, dama koy duma, dama koy daan.
Jeex na.
Gëj na si làmb.
Yow nga ne man daaw rek ma bëre, nga ne gëj na sax moo li may wax mi ngi nii.
Dala umpale kon, dala umpale.
daaw ma bëre Bii daan non xamuma moom ñi koy wax Boy Gueye nii Boy Gueye naa, ñoom ñoo ma xam, mais moom xamuma.
Kii day négocier.
Moom ñi ma xam ñi moom des combat kay booy lépp mën ngaa wax ba mu des négocier. Moom man moo amul combat bu muy négocier. Moom daana bu may daanu yëpp moom da ful la lay am war bi sifflé damay def ful.
Ayca waa woote tàggatu.
Lu ñu war a wax dañoo dafa bëri. Nañ ko dagg fii, mais dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Wooteel.
Damay woon sama waa koñ, autorité ñu génn jàppale ma.
Doo duma kenn.
Damay woo sama autorité yi ñu ñëw génn jàppale ma, combat bi dama ko soxla trop. Génn waa sama waa koñ ñëpp, grand frère yi ñoom ñëpp ñu génn jàppale ma, ndax combat bi sama premier grand combat, damaa war a mobiliser lu garaaw, ah indi état bu doy waar, jàpp ki daan ko, barki Serigne Touba. Di woo waa benn baraak, Asecna, Yëmbal, ah Malika, Kër Massar, ah Alou Baye Ñaax, maa ngi woo waa Lakale, waa Bokkalaat, waa ASC dex bi ñëpp. Képp koo xamante ne rek tax naa si yow rek, maa lay woo nga ñëw jàpp si combat bi. Du ma du xaaruma kenn nag, ku ñëw rek ñu ànd liggéey, ku ñëwul ma toog xaar. Wax dëgg yàlla, mais combat bi soutien soxla naa soutien bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun ay xale lañ te tamit gëm nañ suñ koñ, te gi ay xale yi gëm nañ ñu. Ku jëndal ñaan ñu kenn, waxuñu kenn mu jël yëkkati xaalis jox nañu, jëndal ay billet rek xale yi dem, yaa ma gën a xam, ñu neexal stade bi, ñu jàpp duma daan incha allah. Waaw, di bëggee sama gars yi bu baax a baax, ñoom Babacar Ndiaye, ah ñoom len set ñoo ngi taxaw di ma jàkkaarloo ak man.
Lañ set.
Waaw, len set maa ngi koy bëgg bu baax a baax.
Na téye lañ seetam mi de.
Waaw, non, kii len set a xayu si ma waxuma laa moom dañ koy dagg. Ah ma armée tamit day takk jabar samedi bii di ñëw incha allah, nañ ko waajal. Yaa ma gën a xam, sama papa, sama xarit, sama doom day tey takk der ñu ko heureusement sëy bu barkeel ak njaboot ju barkeel incha allah. Di bëggee sama baay gaay nag, ñoom Pape Guy gi, ñoom Beydi, ñoom Karima, ñoom appliqué, ah di bëggee ñëpp, ñoom Guèye de gaay yëpp gaay. Waaw, benn bara yëpp, Morlo maa lay bëggee bu baax, sama doom day.
Bégg nañ ci yow.
Waaw, man fi mu daanelee rek foofu laa yëkkatee di wax ne comme wàllu mobilisation bi mu wax tamit bis bi, parce que promoteur bi dafa am ci ñun yaakaar ba tëgguñu man ak moom. Kon buñ ñëwee fii bis bi dafa war a taaru. Noonu laay wooyee waa Thiaroye yëpp. Waaw, di wax monsieur le maire Modou Gueye nañu jàpp ci combat bu baax a baax a baax, di ko wax ñun doomu Thiaroye lañ, doomu jële Thiaroye kaw lañ. Di woo suñu grand Mamadou Diallo, suñu grand Abdou Salam, moom ñi ngi koy woo bu baax a baax a baax, mu ngi ciy jàpp, ñu ngi koy woo mu gën a jàpp. Suñu grand Seka, di woo bépp autorité bi nga xam ne yaa ngi Thiaroye rek, ñu ngi lay woo ci combat bu baax a baax nga ñëw jàpp ci, ndax dañoo war a mobiliser fii, jàpp Géant, duma ko daan ko dem ñibbi. Waaw, di woo tamit waa Thiaroye, di sant suma gaayen, suma gaay yi ma àndal, ñoom saawaalo, xam nga, di encourager Boy Gueye Junior bi doon bëre tey ñàkk. Di sant suma grand Line, Waaw, di woo gaa yëpp, waaw, di wax gaa yi nañ waajal Boy Gueye am na combat. Waaw, incha Allah rabbi ñu waajal bu soobee Yàlla.
Géant, ko fàtte?
Man waaw, li woowaat sama waa koñ rek bu baax a baax a baax. Suñu waa kër maa leen bëri, sama yaay maa ngi koy woo mu jàpp si combat bi bu baax a baax, sama papa, suñu waa kër yëpp, billaay. Waaw, sama jabar kenn du moom, kooku moom mooy toppatoo ba mën maa xool, maa ngi koy wax Yàlla kooku moom xam na, man xam naa, billaahi. Ah, di bëggee ñëpp sama kër goro yi.
Ba combat bi jeex.
Sama goro yi, di bëggee ñëpp barke Serigne Touba Mbacke, di woo sama waa équipe tamit ñu gën a génn jàppale si combat bi, ndax bi ma sama premier grand combat dama kaa soxla trop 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 trop, billaahi. Wasalaam. Maa ngi woo waa 3S, maa leen woo bu baax a baax ñu ñëw jàpp si combat bi. Ah, waa Real maa leen woo ñoom ñëpp ñëw jàpp si combat bi, billaahi walaay, combat bi soxla naa ko trop, waaw.
Maa ngi woo waa.